Waaw mbokki taalibe ba léegi rek ñu ngi am ak ñi nga xamante ni ñoo jógee fi ay gox yo fasanti ko ngir ànd ak ñi nga xamante ne ñoo bàyyi xel liggéey bi jëm fële ci gànnaar muy Mauritanie. Kon madame Amar, nga fàttali nit ñi, mbokki taalibe yi, tur bi ak sant wi rek ak foo bàyyi ko ñëw fii ak nan nga yëg-yëgee wàccaay bi nga xam ne moo leen amal fii ngir jëm fële ci Mauritanie.
Auzu billah, bismillah, allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ñu ngi leen nuyu di leen ziar. Waaw, man maa ngi tudd Awa Sey, maa ngi jógee Pikine, bokk ci kuréelu Sarsara. Ñu ngi waajal ni toll ci Masalik pour waajal dem Ndar. Buñ fa jógee def suñu escale Rosso, daal di dugg Nouakchott. Waa fi ñuy dem nii nag Sarsara la tudd, ndax sëriñ bi moo fa demoon àndoon fa ak ay mag yu baree baree bari, ñu jox ko fa wérdu mahfouz. Mu wax fa ne inna lazina ila Sarsara xat xasado ziyaarati faaraxu daaray ne aw zara. Képp ku ñëw Sarsara ziyaar si ma tàggoog bàkkaar àddina ak alaaxira. Kon loolu lu am solo la, mbokk yëpp war nañ cee bàyyi xel. Kon contentement bu baax daal la ñuy am pour dem teewe màggal gi.
Waaw, mu mel ni ku dégg ni ngay waxee rek xam ne kat maanaam ku yàgg ànd ak nii ci yoon wi la. Ñu bëggoon a xam ngir kañ nga daal am ànd ak mbokk taalibe yoon wi ak nan ngay ñaaxee sa mbokki soxna ñu gën a waaj yoon wi.
Waaw, yoon wi miin nañ ko, yàgg nañ ci di dem, ba tax na suñu borom kër moom ci yoon wi la bokk. Waa di ñaax sama mbokku jigéen ñi rek, parce que boo xoolee mbooloo mi jigéen ñee ci ëpp, kon daa mel ni jigéen ñee ëpp Pastef góor ñi. Waaye tamit loo nekk ci yoon aussi na nga gën a farlu daal. Ñu leen ci woo ñoom ñëpp ñu ñëw teewe si bés bi incha allah, lu am solo la.
Waaw, jërëjëf soxna, kon nga tàggoo mbokk taalibe rek ba beneen.
Incha allah ñoon ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax, waaye di sàkku ci yéen ñaan ndax ñu ngi ci yoon, di ñaan yàlla yàlla teg ñu ci yoonu jàmm, luñ fa ñaan yàlla nañ ko bokk nañ ci barke Seydina Mohamed. Ok.
Jërëjëf soxna, sant nañ la bu baax a baax, gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon mbokk taalibe yi, nuyuwaat na leen baax a baax, siyaar leen baax a baax. Amaan mbégte nag saa su ne di jàkkaarloo ni fii ci Nourou Darayni TV. Waaye ñu taxaw ak suñu waajur yi nga xam ne ñoom it kenn leen ci liggéey, ndax kat képp koo xam liggéey sëriñ bi xam ne moom suñu waajur ay jàmbaar nañ ci. Ñu nekk ak suñu waajur soxna Maam Jaara Cax ak soxna Ngoone Kundul. Xam naa ñu bëggoon ngeen nuyoo mbokk taalibe bi bàyyi xel Nourou Darayni TV, wax ñu fa ngeen bàyyi ko ba ñëw ci liggéey bi ak nan ngeen yëgee liggéeyu Sarsara bi.
Macha allah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax. Di tal ci ziar bi sëriñ Muntaxal Bachir, yàlla na fi yàgg lool te wér bàllaay sax. Di ci teg suñu jëwrin sëriñ Bachiru Amar, soxna Maam Jaara Diouf. Waaw, waajtaay wi nag xam naa sëñ bi comme ni nga ko gisee nii rek, ñun ñu ngi bàyyikoo Géejawaay marché Njaareem, fa la ñu bàyyikoo fas yéene ànd ci mbooloo mi dem Mauritanie pour yegg ziyaara ji Sarsara fa sëriñ Touba nekkoon. Waajtaay wi nag gis nañ ko nii, macha allah, fa tubaarkàlla, ñëpp teew nañ, xol yaa ngi sedd guy. Ñoom ñun ñu ngi mel ni ku nekk Médine fi mu nekk nii, wax dëgg yàlla, ndax mbégte te yeggaguñu fa nga xam ne fa la sëriñ bi waxe woon wax ju rëy ja mu wax ci ku ma fi ziyaare si ma jéggal la sa bàkkaar boo mës a am. Fa la gisante woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jox ko werd maxfuus. Fa la taalife woon suñu xasida gu neex googu di xam di wa sukuri. Kon daal amuñu lu dul mbégte rek ci yoon di ñaan suñu borom yeggale ñu dem ci jàmm, ñibbisi ci jàmm ak salaam ci barke Maam Jaaratulaahi Buso.
Waaw, jërëjëf soxna Maam Jaara, kàddu gi am na solo. Xam naa soxna Ngoone tamit comme ni ko soxna si waxee rek, maanaam gis nañ ni ngeen waajaay nii muy wàccaay wu am solo woo xamante ni maanaam képp koo xam Mauritanie xam ne sori na. Waaye ana lan ngay gën a ñaax sa mbokk yi nga xam ne ñooy bàyyi xel liggéey bi ngir bu déwénee ñu gën a wàccaay bu gën a am solo nii?
Auzu billaahi mina sheytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim, barke Cheikhul Khadim. Asalaamualeykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu àq, di leen balu àq, di ñaan sama borom boo leen jéggal. Di kontaan bu baax a baax, sama bis bii Màkka rek la may fàttali. Di kontaan bu baax a baax si kuréelu Sarsara yaatal liggéey Seexul Xadim. Di ziyaare bu baax suñu Basiiru Amar, suñu jëwriñ Maam Jaara Juuf, suñu jëwriñ Adja Seyna bu Ñang. Di kontaan bu baax, man daal dama kontaan ba mënumaa wax. Man daal lii moom sama yaram daal dafa daw de. Di ñaan yàlla daal ñu àgg ak jàmm, ziyaare, desiwaat si jàmm, te lépp luñ fa ñaan yàlla nag sama borom nangu te ful ko te boole ko waa Sénégal yëpp, àddina bi yëpp, si darajay Nabi Mustafa, barke Cheikhul Khadim.
Waaw, jërëjëf mbokki taalibe yi, incha allah xam naa noonu lañ ko fas yéene ànd yéen rek. Ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan suñu borom yàggal taxawaay bi, ngeen yàgg ko ànd ak ñun, ngeen yàgg koo teew ci barke Cheikhul Khadim. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Jërëjëf.